Jërë ngeen jëf mbokki auditeur bu Baol Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara mboolem ñi nga xamante ne ñoom ñooy topp di ñu teewlu, ak tamit suñu internet yi nga xam ne ñoo ñuy teewloo ci réseaux sociaux yi, ci suñu plateforme digitale yi muy Facebook ak YouTube, fépp fu ngeen nekk rek di ñu bàyyi xel. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, waaye tamit di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax ci kóolute gi ak safoo gi ak nangu gi ànd ak ñun fépp foo xamante ne nii fa la ñu nekk rek ngeen ànd fa ak ñun di teewlu jotaay yi nga xamante ni ñooy am ci Baol Média. Ñu leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax, yéen auditeurs yi nga xamante ne nii yéen am kóolute ci seen rajo leader, la rajo Baol Média. Tey ñu am plaisir bu mag, mbégte kon ak contentement bu rëy a rëy toogaat ci studio bi fas yéene waxtaanee ak yéen li ci penc mi, comme niñ koy defee saa su nekk rek, indi tem teg ko ci taabal ji waxtaanee ko, la ca des ñu bàyyi ko ak yéen boroom xalaat yu rafet yi ngeen jox ci seeni xalaat, bu ko defee ñëpp mën cee jariñu bu baax a baax. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen gërëmaat, kenn ku nekk rek fa nga nekk di ñu teewlu, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax te di rafetlu sa ànd ak programme yi Baol Média. Tey nag mbokk yi, comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk rek, dañu ñëw ak yéen ci benn thème boo xamante ne nii, comme ni ñu koy faral di waxee, ku ca xool sa bopp ku ne mën naa am nga gis ci sa bopp, muy traumatisme ak ni ko nit ki di dundee. Traumatisme nag du dara lu dut benn naqaru xol boo xamante ne nii nit ki da koy am, te naqaru xol boobu am lu koy waral, te loolu di ko waral tamit dem ba mën a jur lenn li ci nit ki, muy ay gisin, ay xalaatin, mais tamit ay réaction yu bari yoo xamante ne nii nit ñi dañu koy faral di am ci bu ñu amee xeeti naqar yu mel noonu. Ndaxte nag ñëpp yemuñu, mbir dana ñëw dal ci ñaari nit, kenn ku ci nekk am noo koy lijjantee, bu ko defee mu wuute ak na ko sa morom di wut di lijjantee. Kon loolu tamit day jar ñu def ci waxtaan, toog xool, segg seggaat, xoolaat li nga xamante ni nii kon moom moo di naqar yooyu nga xamante ni am na ay nit yoo xam ne fii ñuy waxee ñi ngi koy dund, muy lu metti loo xamante ne nii ñi ngi nekk ak moom di ko surmonter, te mu mën a jur lu baree baree bari, mën a jur ay réaction yu bari. Te ñu seetlu it ne day faral di jur it yenn yoo xamante ni ay jafe-jafe dong la kon ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy dund. Traumatisme yooyu nag boo ko gisee, li koy waral tey ñàkkut ne yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp di ñu teewlu ak fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi waaye tamit ci bitim réew, li wér te wër mooy ni bu dul yawit di sa mbokk mbaa sa xarit mbaa boog sa nit wala boog keneen koo xamante ne nii mi ngi dund lu mel noonu, koo xam ne xëy na dina ko mën a wax, mais koo xam ne peut-être du ko mën a wax, wax gi da koy jafe. Ndax nit dina nekk ak ay nit ñuy dund dund gu neex, ñu nekk ci jàmm, am seen wér, am naataange, dara mettiwul, ñu nekk ci jàmm, nekk ci salaam. Ñu dem ba jëmmi jamono, Yàlla mi dara tewut, tey xool lu ko neex mu koy teg ab jaamam, jékki-jékki am lu mu def ci yow loo xam ne yow doo xam sax fan lay jóge, jaarale ko ci lu mel ni jàngoro, mu tëral la, sonal la, mel ni loo xam ne sax day dem ba def ci yow beneen nit, nga xam ne ku jàkkaarloo ak yow danaan kii de dafa mel ni diw ma xamoon, ndax changement bu mu lay changer, soppeeku goo xam ne danga koy am, nga dem ba dootoo mën a jaxasoo dëgg-dëgg ak nit ñi comme ni nga ko daan defee, ndax ak wéradi, ndax loolu day am. Muy nag ay gàllankoor yoo xam ne Yàlla moom moo koy tege, waaye nag mu mel ni am na ñoo xam ne dese nañoo comprendre dëgg-dëgg ni lépp lu ñëw lu ne rek ci Yàlla la jóge. Ñàkk a comprendre loolu nag mooy waral ñaare bu situation bu mel noonu taxawee ci nit, ñu commencé koo daw, commencé am beneen xoolin, di gis leneen ci moom, di am yeneen xalaat ci moom, waral ñu koy sori te waroon koo jege, waroon koo jàppale. Genre nit ñooñu nag ñi ngi ci réew mi bari fi lool, te mu mel ni ñi ngi dund it lu metti.
Ndax loolu dara gënu koo metti. Te en général boo xoolee ci ñi nga xamante ni ñooy dund lu mel noonu tey, dañuy nekk ñoo xamante ni ci seen biiri kër lañu njëkk a xate. Ndax su fekkente ni nii ñi la gën a jege di say mbokk waroon laa jàppale, waroon laa taxawu, waroon laa gunge, bokk ak yow sa situation, su fekkente ni ñoo ëlbatiku taxaw ngir wan la ginnaaw, taxaw ngir di la sànni ay xeer, taxaw ngir di la beddi, su boobaa rek problème day daal di am. Te dañuy gis ne nit dina nekk ci situation yooyu wér ba mu yàgg wératut, ñi ko gën a jege tàmbali koo boddi, tàmbali koo daw, donte sax buñ koy def xëy na ci njëlbeen gi duñ ko defee ci yenn defin yi, waaye lu ñu gën di dem rek ngay gën di gis ne say mbokk ñi ngi lay gën di sori. Loolu nag buñ ko waxee du ñëpp, waaye bari na ci. Ca kon loolu di lu doy waar. Bu ko defee boo nekkee ci situation bu mel noonu, da nga dem ba jamono nga xalaat ne peut-être boo génnee ci biti mooy tane ci yow, waaye dama jàpp ne bu fekkee ne say mbokki bopp ñoom ñoo la mën a rejeter, asamaan ñi ci mbedd mi, nga xam ne xëy na mënuñoo dindi mbokk gi ndax Yàllaa ko def ba pare, waaye bu ñu ko mënoon dindi dindi ko, ndax fépp foo taxaw duñ fa bëgg a taxaw, fépp fu ñu taxaw ñoom duñu bëgg yow nga taxaw fa, duñu bëgg a wane ne yow mii bokk nañu ak yow. Kon loolu bu dee ñi la gën a jege ñoo koy def, kon nag bu mu la bett boo demee ci bitti ay jàmbur di doxalee ak yow noonu. Am na tamit koo xam ne tey ca fa mu nekk mi ngi dund stress bu metti bu diis, ndaxte amoon na lu ne gàññi doon ko séddoo ak nit ñi, amoon na lu ne gàññi doon ci tedd, waaye doon ci teral ay mbokkam, ay xaritam, ay jegeñaaleem. Am ñu bari ñoo xamante ni nii dañuy yàkkamti gise ak moom, ku mu xamut nga bëgg mu xam la, ku mu jaxasoolut nga bëgg a jaxasoo ak moom, ngir lan? Seen njariñi bopp kepp. Ndax li tax nga xam ne seen njariñi bopp la mooy dañuy dem ba ëllëg si biir Yàlla mi ko dénkoon alal jooju, dénkoon ko doole jooju, xëy xëy nangu ko. Bu ko defee nag nit ñi nag tàmbali ko woon ginnaaw, ndax lan lañ doon xool ci moom ba tax ñu doon ko ñuuxu gisatuñ ko ci moom. Kon nag dañ ko fay bàyyi dem xooli leneen feneen. Su boobaa nag li mat a xam mooy ne Yàlla moom mayewut, ak lu mu mën a doon da koy dénkaane rek. Ndénkaan nag moom ndénkaan la tudd, yàgg-yàgg danga koy joxe. Ba tax na ñu baree baree bari dafa mel ni loolu du ñu ci bàyyi xel. Ñàkk bàyyi xel gu ñu ñàkk bàyyi xel loolu nag mooy waral képp ku yor dem ba jamono soppeeku yoratut rek, dañuy daal di commencé gis leneen ci moom, commencé ko xoole beneen bët. Luñ ko daan wax ci lu rafet benn, tey dinañ ko wax fukkam yu ñaaw. Lépp luñ daan gis ci moom ci lu baax, tey ñu gis contraire ba. Fépp fu mu daan aw, fu mu di def, fu mu teggi tànkam ñu teg ko fa, tey duñu bëgg sax bokk ak moom yoon. Ca loolu ñi koy dund ci réew mi ñu ngi fi ne fi gàññ. Xanaa kay lii wuutale gi ci diggante ñiy dund lu metti loolu mooy ni ñu koy wanee, ndax am na ci ñoo xamante ni nii du metti mukk ba ñu wane ak caalit wala ñu wane ak jaaxle, te moo ne de yow mi nekk ak ñoom mbaa boog yow mi leen xam leer na la naññ ne ñii ñi ngi ci ay souffrance, ñi ngi ci ay tolof tolof yu méttee méttee métti. Ndax nag am ba xëy xëy amatoo, wala boog nga wér àndoon ak sa sago, xëy xëy wératoo, loolu rekk dafa doy mettit, dafa doy sëkk ci ay gàllankoor.
Amaa nag buñ ca dollee ay nit di ëlbatiku di la beddi, di la wan ginnaaw, boole kook di yëkkati yenn wax yi di ko teg ci sa kaw, su boobaa moom day gën a metti rek, waaye du oyof mukk, yan bi day gën a diis. Waaye nag moo am ñoo xam ne wax dëgg Yàlla téyin wu dëgër lañ koy teewee, duñu ci saalit benn yoon, du metti benn yoon ba ñu def loo xam ne nii lu ñuy rëccu ëllëg lay doon, wala ñuy def loo xamante ne nii lu ñu leen di xeebee la. Dañu jël lépp rek bàyyi ko ci loxo Yàlla te xam ne nag am am moom ak wér mi ngi ci loxo Yàlla, waaye ñàkk ak wér di tamit mi ngi ci loxo Yàlla, te amut kenn koo xamante ni rek dara jomb na la ci. Kon ñooñu mooy ñi nga xamante ne nii fa ñu nekk tey di dund lu mel noonu, dañ fa toog rek dese seen ngor te Yàlla tax. Moom noo ñu am nag ñoo xamante ne nii ñu gën a tee mettile, ndax li tax ñu gën a tee mettile mooy dañuy dund lu metti lu doy waar te mënuñoo def nenn ba tàggalikoo ak loolu. Li ko waral mooy amuñu fenn fu ñu mën a wéeru, amuñu ci kenn ku ñu mën a def seen yaakaar, ndax ñi ñu yaakaaroon muy ñi leen gën a jege, ñoom ñoo leen njëkk a wor, ñoo leen fi njëkk a bàyyi. Jaaxle gu toll noonu nag, pression bu toll noonu nag rëy ci seen bopp, rëy goo xamante ni danañ dem ba def loo xam ne ni du sax seen jikko. Tey jii di nga gis nit koo xamante ni nii saa bu xëyee rek ñu tudd ko ci dara, tey nga dégg ko ci ak càcc, agression, ay maanaam xeeti ñaawteef yu mel noonu, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon nga ko ci dégg. Saa bu ñu jàppee tëj, 3 weer lañ ciy teg ñu génnee, balaa am 2 fan mu def lu toll wala boog lu raw la mu njëkkoon a def. Bu ko defee ñu jëlaat dugal ci kaso bi, di dóor di toroxal fu ñu toll, te fekk xëy na loolu lépp dara yóbbewu ko ko lu dut mi ngi yanu woon ci boppam ak xolam lu diis loo xamante ne nii xalaatut fenn fu mu ko mën a yennee ko, bëgg naa libéré wu, waral muy dugg ci xeeti loxoor yooyu nga xamante ni daf koy jural ay musiba. Mais dangay gis koo xamante ne nii ca ba muy toll ci lu jag, ndax nag boo fa tollee mbir yi dina jag ba nga yaakaar ne dootul jagadi, mais Yàlla mooy dogal ni bis dana ñëw lépp xëy xëy jagadi ba nga yaakaar ni dara dootul jag ci àdduna. Loolu nag soo ko xasee yaakaar rek pour nga wàcc yoon wi dérailler dalay yomb. Loolu mooy waral ngay faral di gis nit jekki-jekki dugg ci leneen loo xamante ni bokkut ak ay valeur am, bokkut ak ay principe am. Nga gis koy jekki-jekki di yendu ci baar yi, di ci fanaan, su génnee tàggalikoo ak sagoom, du niru nit, du niru lu kenn xam, lu ne mën koo arrivé, te fekk xëy na naqaru xol bu metti bu diis rek moo ko ko yóbbee. Mais di nga gis tamit nit, loolu moom dama koy jëmale ci suñ mbokki jigéen ñi nga xam ne lu mel nii bu amee ci ñoom danañu dem ba toll foo xamante ne nii yëf yi day ëpp, mettital gi ak toroxal gi jéggi dayo. Su ko defee duñu xalaat lenn lu dul dem di jaay seen bopp, ngeen jéggal ma ci kàddu gi ak ci ñi ma ko sañ a wax, ngir kon mën a jubbantiwaat seen toogaay. Ndax jàpp nañu ne loolu bu ñu ko defee ab cër bañ leen joxoon danañ leen ko delloo, mbaa boog jàpp nañu ne loolu bu ñu ko dee def rek képp ku leen waroon ginnaaw it da nga ëlbatiku jàkkaarloo ak ñoom. Bu ko defee da nga leen nawloo, da nga leen wormaal, te fekk loolu yépp ay erreur kese la, ay erreur kese la. Muy lu metti loo xamante ne nii ay réaction yu doy waar nga ciy gis, ndax nag neexul. Masalan yow ngay taaw ci kër, Yàlla dogal nga yoroon lu ne gàññi, yor wërsëg di def di dindi, nga xëy xëy wërsëg googu nga xamante ni moom la la Yàlla joxoon dindi ko ci say loxo jox ko sa rakk, ngeen bokk nekk ci kër gi. Bu ko defee ñu jël rakk ja daat koy jël teg ko ci sa kaw, fu mu joxoñ foofu la ñuy xool, lu mu wax la ñuy def, lu mu bëgg mooy am, lu mu bañ daal moom du am. Su ko defee nag di nga dem ba gis ne yow moom dañ laa tuutal, Jël la teg la ca ginnaaw, tekkeetoo dara, ak loo doon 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 mag ji, ak loo doon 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 kilifaam, kenn dootu la nawloo, kenn dootu la respecté, kenn dootu la faale, kenn dootu la wormaal. Weg kuñ la wegoon rek dañu jël lépp boole ko jox ko ki nga xamante ni tey moo yor. Loolu nag ñàkk ko mën a dékku ak waxi mbedd mi, critique yi ak li ñuy jël ci ay wax yu ñaaw yépp di ko teg ci sa kaw, jëf ju ñaaw ñu di ko teg ci sa kaw, mooy dem nag ba ëpp nit ki doole, ba dootul xamati fan la war a taxaw, fan la war a teg tànkam dëgg dëgg dëgg, waral muy faral di def yu mel noonu. Tey jii ngay gis ñoo xamante ne nii dañuy jékki-jékki tàggoo ak seen sago, xel mi jaxasoo, ñu génn ci mbedd mi, dootuñ defati yëfi nit, dootuñ wax waxati waxi nit, dootuñu comporté woo comportement bu nit, jaxasoo complètement. Su ko defee nag ñu leen di xool di gis ci ñoom ay nit ñoo xamante ne nii démb dafa neexoon ci ñoom, tey mu metti, ñu dem ba mu jural leen loolu yépp, ñuy fanaan ci mbedd yi, dem ba daal daanaka la Yàlla xam doy na, wéradi dikkal leen, wéradi xel laa bëgg a wax, ñu jaxasoo. Bu ko defee nag loolu tamit lu mel nii rek moo koy faral di indi ci ñu baree bari ñooy gis tey ñu nekk ci mbedd mi ca mel noonu, am melokaan yu mel noonu. Bari na ci ñoo xam ne lii rek moo leen ko yóbbee. Li ci gën a doy waar nag te gën cee garaaw mooy li ñuy gis rek wala boog li ñuy dégg saa su ne, ndax ñaari fan ñett nga dégg ne diw xaru na, takk na baat ci buum, takk na buum ci baatam, wala boog naan na ay comprimé, jam na boppam. Te boo xoolee ñaare ba ca biir ñiy def loolu, mën naa ne 100 yoo ci jël 70 ya tey stress bu metti, xol bu naqari moo leen ko yóbbee, dund gu metti, ñu dem ba jàpp ni seen dund gi sax xëy na dee moo ko gën. Loolu nag boo demee ba jàpp ko moom, yow dee li mu metti metti loolu rek ngay gis ndax mooy taxaw ci sa kanam. Loolu moo waral ñuy faral di def yenn réaction yu mel noonu, muy ay réaction yu doy waar, ndax comme ni ma ko waxee rek, mbir mi moom kenn ku nekk ak na nga koy dundee, waaye kenn ku nekk tamit ak na ngay réagir. Loolu day wane ni nit ñi ci boppam ñoo yemut. Yàlla moo boole bind ñépp waaye yemalewut, ndax am na ñu am dëgër gu toll ni mën koo dékku lu mu metti metti, am ñoo xam ne amuñu googu dëgër, am ñoo xam ne xëy na dëgg-dëggi ngëm gi war pour mën a surmonter lu mel noonu dese naa nekk ci ñoom. Ak it nit ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo leen di nekkee ak ñoom ci situation yii di maanaam di leen rejeter, di leen daw, di leen sànnee xeer fu ñu toll, ñoom ñoo leen di teg ci situation yooyu, ñoom ñoo leen di sës ci miir bi. Kon nag day baax yow mi nga xam ne yaa nekk ak sa mbokk mu amoon xëy amatut, wala mbokk mu wéroon xëy wératut, wala mu am nu mu meloon tey melatu ko, nga daal di jékki-jékki rek am beneen image booy gis ci moom, commencé ko sikkal, commencé ko daw, commencé ko weddi, te daan ànd ak moom ci lépp, tey nga commencé ko sori. Bu fekkente ne nii yaa ngi bàyyi xel ci ne ëllëg si biir luñ ko tudd danañ la ca tudd, xëy na kon di nga am neneen nooy doxalee ak moom, ndax nag loolu moo fi nekk. Tey jii mbooleem ñi ñuy jàpp ci kaso yi, wala ñu leen di duma ci mbedd mi, wala ñi nga xam ne dañuy xaru, wala ñi mu mën a doon dañuy wax ci ñoom, képp kuñ ci tudd ku ne danañ tudd say mbokk, danañ tudd sa yaay, danañ tudd sa baay, danañ tudd fa nga jóge. Kon ala kulli xaal ñoom moom duñ ci mën a génn benn yoon, faw seen tur da ciy bokk, da ciy dugg ak lu mën a xew. Nga xam ne kon su boobaa yow loo ca dégager say responsabilité tamit du tee am nga ca responsabilité. Kooka nag xëy na jàppale woon ko ca jamono ba mu ko soxlaa, bu amoon rek lii lépp mën naa bañ a am tey. Waaye nag nit ñi dafa mel ni loolu duñ ci bàyyi xel, ñàkk a bàyyi xel gi ñàkk a bàyyi xel loolu nag mooy waral yu mel ni di am. Ndax nit boo ko bàyyee ak boppam, Te amut mbagg yu dëgër ba mën a taxaw ni mu war a taxawee, yanu bi, yan bi, maanaam yan bi mu téye ko na mu waree. Nit ki bu fekkee ne amut mental bu wóor ba boppam lépp lu ci dugg rek mu mën koo dékku, mu mën koo àttan, xolam lépp lu ci tege lim diis diis mu mën a dem ak moom, bàyyee boppam Yàlla. Nit ki su fekkente ni amut ndëgër laay googu rek, pour am lu ko bëmax, am lu ko daaneel day yomb. Yooyu rek mooy waral nag ngay gis ñu bari tey di def yoo xamante ne nii Yàlla xam na ne du sax seen jikko, mais situation mooy dem rek ba njatt leen, dem ba leen dugal ci yu mel noonu. Kon loolu tamit dafa jar a bàyyi xel bu baax a baax, ndax nit moom amut dara ci àdduna loo xamante ne nii rek garantie la, ndax kenn xamalul sa bopp dara, kenn xamalut sa bopp dara. Kenn ku nekk dangay xëy di dem rek, mais la lay dali ëllëg mënoo koo xam. Mën ngaa yor lu ne gàññ, mais bis ba muy dem mënoo koo xam, fa muy jaar ba dem mënoo koo xam, na muy demee mënoo koo xam, ca ka muy demit mënoo koo xam. Kon loolu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Ca ëllëg tamit lay am, amut kenn ku la ko mën a wax. Àdduna moom moo mën a ëlbatiku, moo tëradi lool. Kon yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel, ñuy wattandiku di daw ak di soofantal ak di ñàkk a wormaal nit ñooñu nga xamante ni ñu ngi dund lu metti loolu, ndax ay nit dong lañu te dara jomb leen, waaye tamit amut dara loo xamante ne nii ëpp leen nañ leen ko wala boog gëne nañ leen ko. Amut lenn loo xamante ne nii mën nañ ko lu ñu mënut, wala boog def nañ ko lu ñu defut, ba tax Yàlla teg leen natt boobu bàyyi ñeneen ñi. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ñooñu nag seeni réaction li koy faral di waral, wax naa ko, muy situation yu métti yooyu ñuy dund. Kon ñooñu dañoo soxla ku leen jàppale, te pour jàppale leen nag faw ay pexe judd, ay xalaat, ndax dañoo nekk ay nit ñoo xam ne nii ku leen taxawawut dëgg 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 taxawaay ba war, mën nañoo wàcc yoon wi, te bu ñu wàccee mën nañoo bañ a yéegaat, ndax dañuy doon ñoo xam ne dañuy fees. Fees gi ñuy fees moo tax lu leen yëngal lum tuuti tuuti rek mën nañoo tuuru. Kon ñooñ dañoo jar a jàppale bu baax a baax a baax. Naka lañ leen di jàppalee nag, ak yan xalaat lañu mën a teg ba jàppale leen, yan solution lañu mën a indi pour dimbale leen, taxawu leen, bu ko defee ñu mën a dellu si waat, bokkaat ci biir nit ñi, te xam ne ci biir nit ñi sax nag lañu bokk. Xanaa kay dañ leen a gëmloo ne bokkatu leen ci nit ñi ba ñu xas def loolu ci seen bopp yi, waral ñu nekk ci yeneen. Naka lañu war a def ba ñooñu gëm ne lépp loo xamante ni nit war na ko mën a am rek ñoom war nañ ko mën a am? Naka lañu mën a def ba ñoom ñooñu nga xamante ñooy dund lu metti loolu, lu metti li ñu dund, ñu jël ko teg ko ne fàtte ko te dund leneen? Naka lañu mën a def ba ñooñu nga xam ne ñooy dund tiis wu mel noonu, ñu xam ne tiis wu mel noonu tey ñoom la, mais ëllëg mën na doon keneen? Kon daal ci kaw gàttal, nan lañu mën a def pour jàppale leen? Loolu nag mbokk yi laaj la boo xam ne dama leen koy delloo rek, ginnaaw bu ma indee wax ji teg ko ci taabal ji, jot cee jukki tuuti ci li ñu xam, ci lu néew lu gàtt loo xamante ni moom lañ xam, ndax xamuñu dara, xanaa rek dañuy fortaatu rek di wax. Xalaat yi nag, solution yu rafet yi mi ngi ak yéen, te loolu moom leer na naa ñi, ndax boroomi xel ak boroomi xalaat yu rafet moom ngeen, te di ngeen teg ay solution, wax ay xalaat yu rafet yoo xamante ni mën ngeen koo génne jukki ko, bu ko defee ñu yaatal ko, waxtaane ko, ngir mboolem koo xam ne dafa nekk ci situation yu mel nii rek ñu mën koo jàppale, mu mën a xam fan lay teg tànkam ngir mën a dox ci àdduna bu neex, àdduna bu normal, dund gu neex, dund gu ñoŋ, ngir di ci kanamam lépp mën a neex. Kon ñu ngi leen di déglu te di leen bàyyi xel bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp, di ñu topp kon ci suñu chaîne YouTube, waaye tamit ci suñu page Facebook, di ñu topp tamit ci suñu bande FM 88.5. Ñu ngi leen di déglu bu baax a baax, lépp loo xamante ne ni moom ngeen ci am ne ay contribution, ne ay commentaire, ne ay ndollet rek, ñu ngi leen ciy déglu, ngeen indi ko te xam ne day rafet, ndax ak yéen lépp day rafet. Kon fii la ñu yem ak yéen mbokk ci seen émission penc mi, ngeen doon ko seq ak Coura Diop, seen mbokk seen xarit, nekkoon ci micro bi. Ñu leen di gërëm bu baax a baax ci teewlu gi.
Di leen gërëm ci safoo gi ak kóolute gi ak yàgg gee ànd ak ñun, di ñu wóolu, di ñu topp saa su nekk, fépp fu ngeen mën a ne rek, ci biir dëkk bi, ci biir réew mi, mbaa bokk ci bitim réew. Ñu ngi leen di gërëm te di leen sant, di leen ñaanal kenn dalul jàmm, te di leen wax ba ëllëg incha Allah ci beneen numéro penc mi la, ci beneen numéro penc mi la, ci beneen numéro penc mi la ci.